Salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Mbokk yi, bind bi nga xamante ne moom ngeen gis ci écran bi, ku ñu naan docteur Mouhammad Ahmad Lo moom moo ko bind. Ginnaaw ba nga xamante ne borom bi subhaanahu wa taala fal na njiit bu bees fii di Sénégal, mu tudd Bassirou Diomaye. Docteur daal di ko ñaanal ne ñu ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala mbébét yi nga xamante ne sénégalais moom lañ am yaakaar ko ci nguur gi, Yàlla daal di leen ko defal, wante Yàlla daal di leen jàppale ba ñu mën a àtte mbir yi ci maandute teg lépp. Mu ne ñun de loolu am nañ ci yaakaar. La moo tax ñu am ci yaakaar? Ndaxte yonent Yàlla sa moom moo ne njiit de suñ la ko joxee fekk laajoo ko, yégal ni dañ la Yàlla dala siy jàppale. Kon de lii de ab yaakaar bu rëy la bi nga xamante ne jàpp nañ ni borom bi mën nañu defal tawfiq mbébét yi nga xamante ne amoon nañ ko mu sotti. Ndaxte ñun ñëpp xam nañ ni Basiir sampul boppam, wante dañ ko samp, dañ kaa jox. Kon moom laajul, dañ kaa jox. Te yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam su demee ba wax dara, loolu luy am la. Su la nee njiit suñ la ko joxee fekk laajoo ko, Yàlla dala siy jàppale. Ñun amuñu sikki sàkk si waxu yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, ndaxte yonent bi moom du wax si bànneex ba kanam. Lépp lu mu wax lu am la, luy am la, luy nekk la, te Yàlla da koy def. Kon de ñu ngi am yaakaar ne Yàlla dina ko si jàppale, comme ni ko yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam wax si ab xadis, comme yonent Yàlla bi sallam nu mu ko waxee si xadis bi. Kon texte bi texte bu am solo la, wante xadis bi tamit jàngat la si, jàngat la si. Kon yal na Yàlla mottali yéene yi, Yàlla jàppale ñu ba nga xamante ne suñuy yaakaar bañ a tas, suñuy yaakaar bañ a tas. Am na solo. Jazakumullah xeyran.